Ñu fàttali leen ko rek, comme Aïssatou ni nga ko waxee. Laylatul xadr bi ak mobilisation ressource bi ñuy sàkkul Cheikh Tidiane Sarr. Nga xam ne laylatul xadr bi ngën sayeer la. Mais importance bi mooy comme ni ma ko waxee rek. Mooy suñu waajur wi Mouhamadou Bassirou Sarr dafa sasoon daara ak zawiya. Zawiya bi moo ko defalal boppam, waaye daara ji nag daf ko def ibbil ko ñëpp. Léegi nag njabootam tey ñu mel ni Cheikh Tidiane Sarr, at bu ne laylatul xadr ñu dajale fa ñëpp. Te Cheikh Tidiane dafa nekk nit koo xam ne
Ab di nga ma may tuuti rek, parce que da nga tudd Cheikh Tidiane. Cheikh di sama nit, ah, di sama rak, sama nit, ñu bokk lu bëri. Yow xam nga ci dara.
Xam naa ci dara.
Ñu bokk lu bëri, muy sama nit, sama nitu bopp. Cheikh muy nit ku oyof, nit ku baax, nit ku laabir. Te tamit moom fii ay waajuram tegoon tànkam, ay magam yi tamit teg fa seen tànk, fa la teg tànkam, wàcce boppam, topp seen ginnaaw. Donc c'est le lieu ma feddali sama kóllëre ci moom, muy nit ku baax, nit ku baax, am xam-xam, wàcce boppam, def boppam comme ñëpp, humble, yaru tamit boole ci. Donc loolu rek laa ci bëggoon kii. Yow xam nga li may wax.
Voilà. En plus dafa bàyyi xel public SN. Looloo tax sax Ma jël temps dugal ko si, parce que dafa bàyyi xel Aïssatou, bàyyi xel public, ndax léeg-léeg bu ñu nekkee fii dafay suivre, après jox la retour.
Voilà, c'est ça.
Te lu waay di def ci tarixa bi amul xàjj, amul seen. Ku attaqué tarixa bi, Cheikh Tidiane Sarr day génn dagg sa vidéo, daal di alerter wala mu wax lu leer. Bi sérif yi di ñëw fii, mu ngi ci wetu Mouhamadou Fata Sarr. Donc di ko jàppale, nekk ci ba pare nekk imam aussi fii. Ñu koy ñaanal. Numéro yi mu ngi foofu, gars yi koy jàppale. Beneen bi si topp mooy bi am suñu kër, muy Abou Diaw, nga xam ne ñun moo ñu yar. Muy salaat tasbih 30 ans, suñu biir kër lay am Pikine. Chaque année dañuy permettre à ce que ñi nga xam ni salaat tasbih bi diñ koy bëgg, koor gi dañ ko bëgg di julli, parce que ngëneel la goo xam ne ñëpp koy wër. Donc ñun ñu koy def, Abou Diaw di ko def 30 ans. Ñun ñoo doon xale yi daan uti bâche yeeg bagage yi ba màgg tey. Mu nekk nag rencontre buy dajale daayira yeeg daara Pikine yeeg kilifa yëpp, mu nekk rencontre nationale. Ñu ciy woo ñëpp nag pour ñu ñëw journée àjjuma ji, wàcc jàng alxuraan, ngoon gi ñu wasifa xadara, après tàggatoo gaa yi, ndogu tàggatoo gaa yi. Donc di ko defal Abou Diaw jëmm ji moom, mu ciy ñaanalaale waajuram bi nga xam ne joxoon na ko ci ndigal, Chérif Ibrahima Aïdara, di ko def. Ñu ciy woo ñëpp nag Pikine. Donc loolu moo doon message. Beneen bi fi may daanelee mooy Aliou Diouf. Dafa xam nga suba la jouru sëñ Babacar Sy. Donc bés bu suba bi, muy mois de mars. Xam nga xaritu Yàlla, nitu Yàlla, bu ko Yàlla jëlee ci bés boobu, bés boobu ñëpp koy fàttaliku. Donc mu nekkal ñu fi, nekkal ñu fee. Muy suñu wéeruwaay, di suñu lépp nag. Lu nu am sëñ Babacar nu ko lañ ko barkeem lañ ko jite, barkeem lañu yaakaar, barkeem a tax nag faalewuñ kenn, ragaluñ kenn, soxlaluñ kenn dara. Ndax ku wéeru ci mbay doo wét, doo ragal, doo tiit, ndax moo nu nekkal fii, nekkal ñu fële. Donc loolu moo nu booleeg Aliou. Parce que tey li xew nii ci réseaux sociaux bi, Aliou mi bokk na ci ñi njëkk a sos, ñi bokk ci ñi sos daayira digital.
Macha Allah.
Boo xam ne nii mébét bi moo doon, tolloon nañ fi ay jamono bii ñii naan saaga nii tey. Tolloon nañ fi jamono bi njëkkee dugg, di dugg ci biir, di këf pas-pas yi, di këf leneen. Ñoom si lañ xalaat ni nañu def daayira digital boo xam ni danañ fa fekk nit ñi ci pas-pas, di ko téye, di préserver mag ñi, ba loolu jur tey ay aar suñu pas-pas, aar leneen ak leneen. Moom Aliou mii moo ko doon def. Donc au-delà des valeurs, militantisme ci côté Thierno Alassane, looloo tax bettuma nga dem ci Thierno Alassane Sall.
Jërëjëf.
Parce que mënoo woon militer feneen fu dul Thierno Alassane Sall. Donc loolu moo tax nga dem choisir parti boobu. Muy nit la koo xam ne ni complexé wul identité am ci kër gi ak ci tarixa bi, daf koy doxee, daf koy waxe. Donc mu nekk taalibe Cheikh bu mag, boo xam ne discret, am humilité, ba pare am yar ak teggin ak xam-xam.
Jërëjëf.
Man moom parfois ñu ne ma ci xëy na njaboot gi Seyda nattu gi Seydi Hadji Malick am laa bokk. Parce que ñi léeg-léeg ñu ne ma noo yar woo nanga man affaire yeeg yooyu nangam nangam. Man dama koy accepté. Mais man noonu laay accepté lee ni Aliou Diouf mii ku yaru la, ku dal la.
Jërëjëf, jërëjëf Abou. Da nga baax rek, da nga baax rek.
Di ñaan nag suba képp ku ma bëgg nga defal ñu addiya sëñ Babacar Sy.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Fatiha ak salaatul Fatiha. Defal ma ko ziar ci moom ndax li ma defal.
Ndeysaan.
Donc di ñaan ñëpp nag. Xalil mu ngi may xool, Xalil waa Sokone la. Cheikh Ahmad Tidiane, waa kër Cheikh Ahmad Dem Sokone, ñoom fa la bokk. Léeg-léeg mu ne ma bul fàtte di nuyu waa Sokone.